Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla bu baax, nangul leen seeni jaamu Yàlla, barke Alquranul Karim, def ci suñu réew mi jàmm, mottali mboolem mébét yi. Bu ko defee ñu dellu si waat ci li nga xam ne moom lañ daan ànd ci wàllu tabia yi. Mu mel ni démb Yàlla dogal na ñëwuñu ci, ñu bëgg cee barkeelu tey rek. Kon balaa ñuy tàmbali yu bari bari, bu ko defee am na ku ñu wax ne mu ngi laajte talsam bi ñu wax taslam sax sam. Mu nekk nag talsam bu bari njariñ, waaye da am ay yoon yu ñu koy jaaree, nu ñu koy doxale. Xam naa talsam comme dafa bari ay danger, su ma ko mënee waxe noonu, parce que soo xësee génne benn talsam rek, kaa ñu du ñàkk ñu yittewoo yeneen talsam yoo xam ne dinañ la ko waxte. Soo ko xësee génne ba bind ko, du ñàkk ñeneen ci nit ñi ñoo xam ne mën naa am li talsam bi laaj ñoom duñu ko def, mën nañu ko jëfandikoo ñu jële ci ay lor. Kon li tane nag mooy xam naa dinañu ko yónni, dinañu la ko yónnee ci privé incha Allah bu soobee Yàlla. Dinañ la ko yónnee incha Allah ci privé bu soobee Yàlla, nga xamee ko noonu. Bu dee talsam yi mooy tane, lu dul talsam nag moom ak maanaam wàllu noob jigéen, ñaar yooyu lañ waxoon ne moom du gën ñu koy génne, parce que nit ñëpp yemuñ, ni ma ko waxoon. Parce que bu dee noob jigéen, boo ko génnee, bu fekkoon nit ki da koy jëfante diggam ak soxnaam wala diggante ak jëkkëram sax mu tane, waaye boo ko génnee mu doon lu wér, nit mën na ko jël di ci fo, di ci def lu ko neex, te bu boobaa yow yaay nekk ki nga xam ne yaa gàddu bàkkaar bi, lu mu ci am rek danga ko ciy am. Moo tax moo waxoon ne maanaam boo xam ne dafa jëm ci noob jigéen moom duma ko génne. Loolu mooy li nga xam ne moom moo wér. Talsam yi noonu la demee, nit mën na cee loru. Moo tax li wér te wóor daal, ala kulli haalin, li nga xam ne xëy na ñu bari tolloo nañu ak moom, ñu wax ko rek ñu dégg bu soobee Yàlla. Kon ñu daal di tàmbali rek tabia yi bala ñoo ñëw leneen loo xam ne dafay génn ci Alquranul Karim, wala ñu bokk njëkki Alquranul Karim, loo xam ne dafa baax ci nit ki. Su fekkente ne Yàlla suñ boroom daf la nattu nga bari ay noon, naka nga mën a def ba mucc, waaye naka nga mën a def ba Yàlla dimbali la ci wàllu cat. Lii daal baax na ci. Kon muy bismillahi rahmaani rahim. Sabaxa lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al azizu al hakim. Huwa alladi axraja alladina kafaru min ahli alkitab min diyaarihim li awalil xasr ma zanantum an yaxruju wa zannu annahum. Foofu ngay yem, nga bind ko ñetti yoon. Xam naa mooy suratu asri nekk ci xad samia, nga bind lool ñetti yoon. Fa sayakfikahumullah, nga bind ko ñetti yoon. Wa huwa samihul alim, nga bind ko ñetti yoon. Karatayn yanqalib ilayka albashar xaashi wa huwa xasir ñetti yoon. Wallahu yaadimuka min annaasi ñetti yoon. Yaa xafiidu maam alladi laa yansa ñetti yoon. Wa an laysa lil insaani illa ma shaa wa anna saxyahu sawfa yura ñetti yoon. Loolu daal boo ko defee, bu ci nekk nga bind ko ñetti yoon, def ko ndox di ci naan, léeg-léeg nga tànq ci sangu, Yàlla mën na laa dimbali ci yu bari bari loo xamante ni maanaam dafay nekk maanaam wàllu noon wala sax dindi liggéey, Yàlla mën na la dimbali ci loolu. Waaye ba tey tamit ci wàllu cat, xam ne léeg-léeg day sonal nit, weneen yoon a ngi nii boo xam ne mën nga ko def, boo xam ne da ngay bind Fatiha, aaya bu nekk rek nga dal ci dugal li nga xamante ne ni moom laay bëgg a wax, mooy farjaxil bashar hal tara min futur sumarjaxil bashar karatayni yanqalib ilayka al bashar xaasiran wa huwa xasir. Aaya boobu nga ciy dugal, dal ci teg wa yakaadu alladina kafaru la yaslixunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin.
Dal ci teg la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naas walakin aksara naasi laa ya'lamun. Benn yoon bu ci nekk rek nga dugal ci aaya bi lii ma wax, benn yoon nga ko ciy dugal. Maanaam boo bindee Fatiha nga dugal ci maanaam farjaxil bashar hal tara min futur summa rjaxil bashar karatan yanqalib ilaykal bashar xaasi wa xasir. Loolu mooy aaya bu njëkk bi. Ñaareelu aaya mooy wa in yakaadu allazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dhikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila dikru lil alamin. Loolu mooy ñaareelu aaya bi. Ñetteelu aaya bi nag mooy la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naas walakinna aksara naasi laa ya'lamun. Loolu kon mooy ñetti aaya yi. Moom noonu nga koy def. Bu ko defee rek nga dugal ci ñetti puso yu bees di ko sangoo. Dana la dimbali ci wàllu bët, dana la dimbali ci wàllu làmmiñ ak cat yu xuse nekk sa làmmiñ ci sa yaram. Loolu kon ñett yooyu nga xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon ñu jël benn tabian wala ñaar rek ci gaañ ci suba si, ndem soob na Yàlla borom bi. Bu ko defee Karim kon la ñuy njëkk a jël. Karim mi kat tabiam dafa nekk na maa yu ndox, étoile am nekk mustari, jaayee bisub alxemes. Moom nag baax na ci moom muy saraxe lépp loo xam ne pomme vert la wala lépp loo xam ne fruit la rek, mën nañ ko tënke noonu, baax na ci moom. Baax na it muy saraxe soow, baax na it muy saraxe suukar, baax na it muy saraxe diwlin, yëpp daal bu ko dee saraxe baax na ci moom, incha Allah, ndem som na Yàlla. Mu góorgóorlu ci bu baax te mu góorgóorlu ci lu koy dimbali cat, maanaam loolu ma njëkk a wax mën na koo jëfandikoo. Boo ko defee nag heure bi étoile am bi di taxaw, mu jàpp ne daal heure yii la, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Dimanche étoile bi midi benn yoon boobu lay génn. Altine dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures. Talaata 1 heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si, ndem soob na Yàlla, 14 heures. Ajjuma nag moom mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Samedi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 3 heures. Heure boobu la nga xam ne moom lay génn. Kon mel na ni mën nañoo yem ci benn tabian boobu ak yi ñu jot a wax ci nit ki lu mën a jëfandikoo ci wàllu googu nga xam ne mooy